Yàgg bëre. Tamit xaaya la doon jël ba ci mbapat laa la ci mbapat dañu lay wax lu war a ay seconde wane ko bari ay war a ñàkk.
Waaw, li muy toog di ko jëlee bi ko defoon ne maa la ko bëggoon def, maanaam da ko bëggoon xëcc ko wër ko ndomb ak Coly Faye xam loolu moo tax uppercut day tax mais bëri li mu bëggoon.
Baye Ndiaye ak Ama Baldé.
Booy jàpp rek la doon wër.
Ama Baldé ngi leen di wax téléphone.
Barke alxuraan bu Coly Faye toppoon kuy mu daan.
Moo daan tàngoor nii.
Daanee de kaw daa xam ne fii mënu ma ko daanee bëre, waaye xam nga jummoo ko dóor ko ba mu kaaw ko daan. Boo xoolee jël bu ñaaw la daan.
Ñaaw la.
Kaaw jël bu ñaaw la ko daan ba paa doon ba mu ba suba kaaw moom.
Kii loolu la xamul.
Ba suba kaaw
Kaw bu dee caaxaan de.
Maxtaar ñu ne le Modou Lo la ñuy xaar. Ama ñëw na fi depuis 17 heures moins.
Soo ko gisee muy dox.
Moom soo ko gën seetaan.
Non, léegi nii kay jaaj bi ngi ñëw.
Dama ne te soo ko gisee laa, te soo ko gisee muy dem nga ne kii su ma ko jàppee maa ko ba seconde du ko am.
Le grand dirigeant nga.
Tànk bi dëkk yi ak gàttaay bi ak ndawaay bi.
Modou Mbacké.
Mais dafa wow, dafa os, maanaam dafa os koo kan ko bëree.
Loolu bëree bëri bu maanaam bëri bu yàgg moo koy def. Dina ko bëri na ko naan dama ko bëri nangu, maanaam gars yi bu ñu wéetee nii quoi dañ koy nangu. Bërekat lay bëri nag sax kii nii Ousmane Gandigal. Ousmane Gandigal dem ci stade booy jaxaw moo ko daan def.